Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkel ñëpp, di wax rek ne ñoo ngi indi benn wax bu gàtt rek ci photo baay bi ak ci bind bi ci nekk. Bëri na ay mbokk taalibe yoo xamante ne ni ñoo ngi doon laaj lan lañu bind ci photo bi. May wax rek ne ginnaaw bu ñu nuyoo mbokk taalibe yëpp, di ziar sunu xalif Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim, di ziar ñëpp, di ko teg ci loxo imaamul akbar Cheikh di Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, xalifa mi nga xamante ni moom la bàyyi teg ci Dakar muy Cheikh Mahamadul Amin Ibrahim. Di wax ne photo bi bàyyi mun naa daf si soññ rek ci taalibe yi, ndax liñ ci bind mooy laa taqudu wala tamilu ila raxa fa inna min waraikum qawman atu ba'dakum wa in qa'adtum wa taxaasaratum fi aadaai xuquqi mawlaakum yasbiquukum wa dhalika wal iyaadu billah huwa gaayatul xusraan falladi yaliqu bil muridi an laa yaqifa sayruhu. Baay radiallahu anhu dafa wax ne yéen taalibe yi, yéen ñi askanoo faydu, laa taqudu, bu leen toog, maanaam bu leen yaafuus, wala tamilu ila raxa, te it bu leen jeng ci noflaay, maanaam bu leen bëgg lu nooy, bu leen ne xam naa Yàlla rek, ah jeex na, déedéet. Mu ne boo ko waxee fa inna min waraikum, ndax am na ñuy ñëw seen ginnaaw, xawman ataw ba'dakum, ay nit lañ yoo xam ne am na ay boo yu ñëw seen ginnaaw de. Waaye nag wa in atum wa taxaasaltum, bu ngeen toogee ngeen gàttañlu fi aadaai xuquuqi mawlaakum, ci joxe àqu seen boroom, maanaam lépp loo doon def ba am maarifatu billaahi bi, lépp loo doon def ba am tarixa tijaan bi, bàyyi nee na bi nga amee sa alaaxira buñ teg bët. Waaw, loolu mooy lan, dina defar seen fii, defar seen fee. Loolu nag dañ koy dëggalee rek ñaar. Benn Baay waxoon na ne inna alladina xaddamu li naalu muraaduhum saadatun wa maalun, ñi nga xam ne ñu ngi may liggéey dinañ am seen sàkkuteef, moo xam texeg fii ak alal. Waaye nag loolu noonu liggéeyal Baay lan la? Est-ce que nekk fii di xaaxuwat ak laaxuwat jabarut ak malakut ak naasut? Est-ce que nekk fii di jaay nit ñi xaal ak di mbëkk ay poto la? Déedéet. Liggéeyal Baay li si gën gàtt, fu mu toll nii ñun amatul lu ñu jox Baay. Lépp loo xalaat la war a defal Baay, Baay defal nañ ko ko ba muy dund. Koo muntu doon ci kaw suuf, Baay li mu amoon bi muy dund, yow ko mun doon doo ko am. Bu dee ay taalibe milliardaire, Baay amoon na ko ba muy dund, te taxul da daan toog ba ngoon këram du am añ. Ay taalibe président, Baay amoon na ko. Ay taalibe ministre, Baay amoon na ko. Bu dee mbooloo li Baay am ci taalibe balaa muy dem ba tey jii, ma xam ñu fi nekk yëpp amu ko, amagum taalibe yu toll noonu. Kon kenn tollu Baay fenn. Waaye nag bokk na ci li ñuy liggéeyee Baay tey mooy lan? Fexe ba bu ñu yabee Baay ci ñun, ñun taalibe yi, kenn duñu yab ndax Baay, ndax kenn ñu ne ah taalibe Baay, Baay mi nga xamante ne lii, waaye Baay bi nga xamante ne la amut. Kon ñu nit buñ ne ah taalibe Baay yi lii wala taalibe Baay yi laa, bu fekkee ne Baay def na fi li muy def ba dem te kenn yabuñu ndax Baay, wala dañoo góorgóor ba kenn yab Baay ndax ñun. Beneen bi mooy Baay wax na Seydi Aliou Cissé ne ko nashitil ahbaaba ila xidmati li fa innahu la karamata a'zama min xidmati walakin Allah sataraha alayhi tafawut ansar sawfa yandamu man qassara fi xaqina yawma yabdu li jamii bi anna kulli min qablati. Baay mu ne Seydi Aliou Cissé benn lettre ne ko soññul taalibe yi, soñu leen pour ñu liggéeyal ma, ndax karaama gënul rëy liggéeyal ma man Baay. Waaye nag Yàlla daf ko nëbb ndax nit ñi mën a ëppante, ndax nit ñi mën a rawante. Waaye nag bés dina ñëw kii doon gàttandu ci man dina rëccu, ndax dina dem ba xam ne nekk lépp suma loxo bi la nekk. Kon nag ñun li ñu war tey mooy bu ñu taxaw, bu ñu yokkat li ñu nekkoon ba am lii, nañ ko continuer. Li olof bi naan li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi jig ne la. Liñ jàppoon mooy suñu kurus yi ñu téye woon, suñu ñàmbur gi ñu téye woon, suñu njub gi nekkoon ba tey ku ñu gis xeemem ñu, ku ñu gis teg ñu jox te teg ñu ci cër. Kon tey bu ñu ko xeeb ba naan ñu cim. Loolu mooy li Baay wax naan bu ngeen taxawee xam na xeet bu ñëw seen ginnaaw dinañ nekk ci li ngeen nekk, dañ leen raw. Te loolu mooy pertement. Pertement ba nga jiitu nit ci mbir.
Wala dox doxoo ba mu ñëw fekk fa ba noppi la nga naan booy lii wala booy laa, yal na ci Yàlla musal. Kon texte boobu loolu la si bàyyi di wax, nañu gën a góorgóorlu nekk ci li Ibou Diouf waxoon rek, jàpp leen seen kurus te wérdu te bañ di ŋaayoo. Waaw, jàpp si kurus nag mooy nañ jàpp ci li ñu war a nekk rek, ndax Baye waxoon na ne ci benn wax mu ne iza saluxa ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balatumul ghayata fi ikrami. Bu ngeen éwénalee seen diggante yéen taalibe yi, éwénal seen diggante ak seen borom, jox ngeen ma cadeau bi gën a rëy. Te xam ngeen ne Baye jox ñu ko cadeau bu ëpp éwénal suñu diggante. Damay faral di wax ne ñun taalibe yi bu fekkee ne mën nañoo defanteeg yéeféer bi bu nekk am jàmm, nga nangul ko lim doon, mu nangul la li nga doon, ñu nangoo jëflanteeg nasaraan bi, nangoo jëflanteeg ku dul jullit, la moo tax nag ñun jullit ñi mën a nangu suñu biir. Loolu sax day sori, ñun taalibe ñooy gis yow mi taalibe Baay nga mun a nangute ku dul taalibe Baay, nga mun a nangul tijaan bi wala ku dul kër Baay, nga naga nangu, nga mun a nangul murit bi, mën a nangul xaadar bi, mën a nangul layan bi, mën a nangul képp koo xamante ne yaa ngi ci diin islam, mu nekk ci li mu nekk déranger gu la, yow nga nekk ci li nga nekk déranger gu la, yéen ngeen bokk Mawlana Cheikh Ibrahim ba pare nangute wala nag, loolu na bakkan am na ci cër, te Yàlla na ci Yàlla musal. Baay waxoon ne al amru waadihun fala ishkaala, mbir mi de leer na, kon amul lënt lënt. Kon ñu bañ a guddal pour ñu doon laajte texte boobu, li ci yokk yëpp nag maa ngi ci yokk rek pour leeral, waaye texte moom li Baay wax mooy lan: bu leen gàttanlu, bu leen ut noflaay, ndax am na ñu ñëw seen ginnaaw ñoo xamante ne bis bu ngeen gàttanloo ñoo raw leen, te loolu nag mooy pertement bi gën a rëy. Li war jullit nag taalibe bi mooy lan? Mu bañ a taxawal seyro. Bàyyi loolu la wax ci texte bi. Haza wa billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh.